Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
A'uudu billahi min ash-shaytaani fi kulli mawdihin wa fil awtaani. Bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana al-huda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawina walil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu l-uqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Anta allasi allamta luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kattanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci Sëriñ Tuba Cheikh Abdul Ahad radiallahu taala anhu, Yàlla na ko suñu Borom tabaraka wa taala fayal. Mu jëme woon ko ci lu am solo, muy yar ak teggiin, ni mu amee solo ci ab jullit. Cheikh Abdul Ahad dafa waxoon ne lu waay di wut te wuute ko yar ak teggiin dana ko am, lu waay am te téyee ko yar ak teggiin du ko ñàkk. Koo xam ne nag loo wut am ko te loo am dootoo ko ñàkk, léegi nga bari le. Kon def leen ko muy seen alal. Loolu nag buñ delloo ci Alquran, dañuy fekk suñu Borom di wax ne ëllëg yowmal xiyaam sax kenn rek fay jariñu, muy ki nga xam ne nii jikkoom defaru na, waaye alal ak doom du fa jariña. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi xalbin salim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónnee ngir ma mottali tedd ngay jikko yi. Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar sax day wax ne yar ak teggin de na ngeen ko fonk, ndax mooy koom mi gën àdduna ak àllaaxira, te it lépp lu nit di teddee teddee ci yar ak teggin moo ko gën. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru maxtasa bihi du isi. Dellu waxaat ne nit ki de bu ñàkkoon xam-xam sax wala mu bokk ci askan wu ñaaw, bu amee yar ak teggin day doon mbalaanum sutura, moom bu ko sàngoo kenn du ko xamal dara. Wa huwa allazi ja'ala xusnal adabi yuxfi jahalatan wa qubha nasabi. Daal ci daal wax ne nit ki bu amoon xam-xam bu dul jeex sax te amul yar ak teggin, xam-xam ba ci coonook musiba rek la koy jëmee. Fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Moo tax daana wax ne moom sëriñ bi, kër gi de lenn rek fi nekk, ku ko yóbbu bàyyi woo fi dara, waaye ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara, muy yar ak teggin. Moo tax sëñ Bay Jaxate daana wax ne amub yaray tax ñu xëy jël nit ne tegg ci kaw, ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ci kaw di ko caw. Moo tax daana wax ne moom it sëñ Bay Jaxate, mboolem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk mata am, ku yaru rekk mata xam, ku yaruwul matula am, matula xam turam wa sax. Ab yar li tax amul morom, day tax a gën fa say morom, tey tax a gën fa sa borom, kala yarul rekk la nax. Ku la mayoon ne junni it te jàppul ab yar jox la it, léegi nga gis junni yorot woroomi yar for ko te sex. Ku yaruwul matula yar, ku yaruwul matula yor, ku yaruwul alku na far, ku yebu faf tabal ko pax. Ab yar yemowul ak dara, ku ko amul amul dara, ku ko amit ñàkkul dara, sëriñ bi Yàlla nanu ko jox. Ab yar la dee fi gëna nit, ab yar la dee fi suti nit, ab yar la dee fi rawe nit, ne du alal ak rëy yax. Kon jikko ju defaru rek moo am solo. Sëñ ma Jaxate yi daan wax ba tey ne lay tax nga jiitu say morom tey ak ëllëg fa sa borom ba ñépp naa amoo morom, du nelaw ak lekk lu duuf. Fexe la am lu kenn amul, te loola nag Yàlla asal, du kër yu jag, du ay alal, du soxna yu soq ko foofu. Yéefar yi am nañuy alal te am nañuy soxnaa ki njël, Yàlla la ab yéefar amul ak topp Yàlla gu nangoof. Bari alal taxula gën, néewi alal taxula bon, lay tax nitay gën a ko bon ca xol ba lay nëbboo ko boof. Kon Yàlla na sunu Borom defal jikko ju defaru, defal ñu yar ak i teggin, ndax ñu mën a jariñu ci Sëriñ Tuubaa àdduna ak àllaaxira. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.